Gisandoo kenn mënu leen calmer fi mu toll nii. Mais est-ce qu'il ne serait pas vraiment préférable de privilégier tout de même les négociations? Est-ce que le mutisme du ministre de l'Enseignement supérieur diggante bi yëngu-yëngal yi commencé ak léegi yoon la? Parce que du communiquer rek kay doy, dinaa tàmbali fay le 5, buñ la xuppaatee nga ni dinaa tàmbali xëy mardi, jéem a entrer en contact avec les étudiants et puis trouver un consensus da ko gën.
Kan? Parce que ki lay defal, ki ngay defaloo médiation, day fekk nga am loo réserve ci wàllu confiance, nga xam ni li ngeen di nar a waxtaanee di nga ko gëm. Mais boo xoolee bi étudiants yi tàmbalee ak communiqué yi génn yëpp, mooy étudiants yi amuñu confiance ci ñi leen xam ne ñoom ñoo leen jiite. Léegi nag nit ki boo amul ci moom confiance, te ñu bari boo ko dee jàng, ñàkk confiance bi étudiants yi am ci suñu njiit yi tàmbaliwul tey. Tàmbaliwul ci affaire bourse yi de. Maanaam liñ leen doon wax ci ñoom bi ñu nekkee ci doon opposé ci jamono jooju, liñ leen daan wax gëmloo étudiants yi yu baree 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 bari, étudiants yi defe ni solution bi moo ngi ci loxo ñii. Te bi ñu ñii toogee ba léegi, lañ leen daan dig ak lañ leen daan wax, ñii nekkuñu ci. Te ñi ñu doon yàq seen der muy pouvoir bi passé, ci loolu la étudiants yi, ci loolu la ñuy dund ba léegi.
Parce que démb ba doguma la Njaga, dégg naa benn étudiant ci yëf yi mu taxaw naan seule la lutte libère, parce que il a même cité Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nii la ñu ko sante woon, nii la ñu ko war a defee. Je sais pas si vous avez vu la vidéo.
Xam nga lu waral loolu?
Mais c'est une vidéo très
Walaay dama ci doon dikk. Gis nga, nit ku nekk li nga jàng ngay tari. Te jàpp nañu ni xeex bi leen Ousmane jàngal ca ba muy dem, étudiants yi génn accompagner ko ci bi muy wuy ji justice. Xeex yooyu nga xam ne étudiants yi dañ koo xeex ci projet bii ba fu projet bi yem, étudiants yi dañ see participer. Xeex yooyu ñu daan déy étudiants yi, tey moom la étudiants yi di tàmbali. Te liñ ci njëkkee moom mooy tëgg bool yi nga xam ne moom la Ousmane woote woon 20 heures. Moom la étudiants yi tàmbalee woon ci université di tëgg bool. Yemuñu ci tëgg bool sax, ñuy tëgg li nga xam ne mooy popel yi ya nekk foofu. Léegi nag la sa des moom mooy sànnantey xeer yi fi xewoon. Sànnantey xeer yooyu la étudiants yi ne jàpp ni seen àq ak seen yelleef, baax ma, seen àq ak seen yelleef liñ koy mën a jotale moom mooy xeexu démb ba, moom mooy andiwaat xeexu tey bi ba seen àq ak seen yelleef. Mais gën naa garaaw fi étudiants yi nekkee. Parce que dañoo jóge léegi bàyyi étudiants yi, maanaam di wax ne étudiants yi waruñu leen a fay bourse. Mais dañoo jël li gën a garaaw mooy waxatuñu wax étudiants yi, mais parents étudiants yi la ñuy wax ne yéen doo leen ay jàmbaar ci seen i doom.
Te loolu aussi buñ ci taxawee, parce que aujourd'hui maa ngi koy wax léegi, médiation mu ngi waroon tàmbalee, Njaga, tout de même ci député ya nekk Assemblée nationale. Je pense que ñoom ñëpp bu ñu porté woon la cause des étudiants, coow li du yegg si fii mu yegg si.
Ñoo yàq nag Dafa médiation bi dafa yàqoo ci ñaar. Benn bi, première bi moom mooy bi ñu bàyyee étudiants yi di xas parents étudiants yi. Ab député taxaw Assemblée nationale, ñu fal la di la fay ci xaalis, parents yii nga xam ne tey ñoom ngay xas ne duñu ay jàmbaar, ci dañ leen a yoral seen doom ci primaire, seconde, lycée. Kon ku ci nekk université waroon ngaa am jom, am looy denc di dajale ci kees bu sa doom nekkee université nga mën ko koo yoreel. Mais doonatul problème ak étudiants yi, mais yaa ngi xas parents wu étudiants yi ne duñu ay jàmbaar. Mais beneen bi li gën a grave moom tey boo demoon tey ci ñi nga xam ne mooy waa Pastef, ñu baree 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 bari, Caaroy 44 dafa amoon ñu génn di ñaxtu, yoroon ay brassard rouge. Étudiants yi jàkkaarloo policiers yi. Tey boo demoon ci statut, ñu baree baree bari bari ci jeunes yi nga xam ne dañoo nekk Pastef, dañuy joxoñ baaraam tuuma Jomaay, la ñuy wax ni ko teel na, teel na, wan ni ko Jomaay réew maa ngi tàq, pour wane ni histoire bii maanaam yoonu Sonko nekku ci. Te bu doon matt mu ñuy taal, Sonko moo dajale matt ma, moo tax a nii woon. Nga xam ne bu ëllëgee ci li ñu ci programme Jomaay, Ousmane da ciy jouer rôle bu am solo ci mu am lu baax wala mu am lu bon. Te digg yi ñu diggoon étudiants yi, Jomaay waxul woon de. Ousmane moo waxoon. Bëri na luy dal Sénégal, doo dégg ñu ni Jomaay lo Jomaay jugal, Ousmane la ñuy wax ni jugal. Li ñuy vaar Jomaay 1% la, li ñuy vaar Ousmane 99% moo ci ëpp, parce que moo ëppoon lu mu waxoon ci projet bi. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne waa Pastef si boppam sax jël affaire étudiants yi, jël ñi doon ñaxtu bërki démb ci Thiaroye 44 bi, jël lépp di ko statut jëmale ko ci Jomaay, mooy que médiation du gaaw. Parce que tey Ousmane tey bu jëlaatoon étudiants yi dajale leen, jël ministre bi dajale leen, dañ naan Ousmane moom moo Régler problème bi, mais duñu wax ni président de la République moo régler problème bi.
Momo, fi Ndiaga daanelee, xëy na foofu laay tàmbalee ak yow, mu di médiation bi. Xëy na bu ñi ci waroon taxaw taxawoon, coow li du yegg si fii nga xamante ne nii foofu la yegg si.
Avant maa ñëw ci médiation bi, nga baal ma, xam nga li wolof di wax naan deretu téegal du mooy luppab boroom. Dégg nga wolof boobu? Non, dama bëgg xam ndax dégg na wolof.
Bu ko déggee Topp tekki moo ciy topp. Yow continuer.
Dégg naa la rek.
Ñu dégg olof dégg nañ, waaw, man ak Paa Ndiaga dégg nañ.
Dégg ngeen. Xam nga ndeysaan fan yii Waaw, xam nga fan yii yëpp nag du may nangu ñu jël toor bi yëpp nag ak la xewoon université yëpp teg ko ci
ak climat bi.
Di ko xëpp étudiants yi.
Ndoddu étudiants yi. Waaye nag ay la yéwén, ay la yéwén, li xew université, étudiants yi dañ ci am wàll bu rëy rëy rëy, à 99 %.
Mais bien sûr.
Cheikh Tidiane Kandé a raison. Quand j'ai vu aujourd'hui la vidéo de waaye mooy ce fameux lanceur là. Ñu photo woon ko. Mu taxaw nekk président commission pédagogique université. Jiite xeex bi nekk ci kanam.
C'est celui qui avait le haut-parleur di expliquer face aux forces de l'ordre. Je pense que j'ai vu aussi.
Kooku Noonu la. Mais kooku xam nga ni c'est une figure emblématique ci xeexu Ousmane Sonko. Kon nag ñi taal université, gëm naa ni étudiants yi 99 % lañ ci.
Ba pare, Momo, j'ai vu aussi, je ne sais pas si remarque la bu ma def man wala yéen def ngeen le même constat, mais depuis hier on dirait que ñëpp dañu jël photo li nga xamante ni moo nekk di xew Cheikh Anta Diop, sëf ko le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que je vois tout le monde, j'ai même vu un post de la députée Maïmouna Bousso qui dit que le président est interpellé directement parce que cette jeunesse leur a tant donné.
Foofu laa doon jëm.
Lan lay nuancer loolu?
Foofu laa doon jëm si. Gis nga Maïmouna Bousso, Ben Taleb kañ la gëj a bind ci page?
J'ai vu Benta aussi aujourd'hui.
Yaay Fatima kañ la gëj a bind? Tous les pro Sonko ñu ngi bind, jël lépp wékk ko ci ndoddu président de la République.
Lay dëgg.
Lii moo taxoon keroog bi affaire yi éclaté, ma ne leen nañu leen bàyyi xel li xew université Cheikh Anta Diop bu Dakar, parce que ñiy revendiquer seen bourse ak ñiy nekk ci suuf di xam di taal, c'est dafa am ñoo xam ne dañoo am calendrier di nekk ci suuf di xam di taal. Et tey les choses semblent être claires ci sama bët que étudiants yi, revendication bi, c'est-à-dire yàgg nañ di wax, yàgg nañ di wax, mais ci violence bii nii, kañ la violence bi commencé? Bi ñu amee problème politique entre le président et son premier ministre. Ci la Oui, fii ci lañ commencé xeex, ci lañ commencé xeex di xeex.
Je pense.
Léegi nag affaire yaa ngi gën a dégénéré. Wax nañ léegi, gars yi nee nañ le ministre les a reçus, wax na leen maanaam rappel bi, ministre jox na leen piste de solution de. Rappel bi ni mu koy fayee, daf leen ne nii laa koy fayee.
Février ma mottali, décembre ma joxe avance.
Xam nga kooku indi na une piste de solution.
Affaire avance tabaski yooyu.
Xool, waaw, ba mu waxee loolu ba pare, ba mu waxee loolu ba pare, ca ngoon nga booy dañoo continuer grève. Démb les étudiants ont reçu ñaari kilifa yu mag pour waxtaan ak ñoom pour ñu def trêve. Étudiants yi ne leen nañu dindi franchise universitaire bii, maanaam bu ñu xëyee bu ñu gis ay policiers ci biir, bu ñu bëggee xeex bi jeex. Boo yeewu xëy gis fa ay policiers, xeex bi takkar naa sa waat.